Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sant, di ñaan suñu borom fekk leen ci jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal, di sàkk ci ay ñaan, di leen wax ne émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Nit ku Nite, te seen mbokk El Hadj Malick Guèye di leen ko defal. Ñëwaat nañ ci li nga xamante bi moom la nit ñi gën a ñàkkal fayda, xeeb ko. La ñu xeeb nag ci la ñuy indi waxtaan, ndax boo xoolee jamono day toll foo xam ne maanaam nit ñi li ñu xamut faaw nga leen koy leeral ñu mën koo jëfandikoo. Ndax plante lu am solo lu mat di waxtaane la, ndax nit ñi war koo xam. Ndax boo xoolee plante dafa am plante médicinale ak plante toxique. Plante médicinale nit ñi dañ ko war a xàmmee, waaye dañoo war a xàmmee itam li ñuy wax plante toxique. Garab dafa am yuy di lekk ba pare di ci fajoo, am yoo xam ne kenn di ci lekk waaye di ci fajoo. Loolu lu mat a xam la mbokk yi. Tey nag indi naa leen benn garab boo xamante bi nit ñi miin nañ ko ci bët, miin nañ ko ci dégg, miin nañ ko ci gis-gis, waaye ndax xam nañ ko? Garab boobu lan la? Muy jinjeer. Jinjeer nag sunu borom tudd na ko ci alxuraan, kon garab la bu yàgg. Jinjeer moomu tey ñu indi liñ ci gëstu, maanaam muy lu bari, waaye ñu indi leen ci rek loo xamante bi dinañ ko mën a sukkandikoo pour mën cee faju. Jinjeer am na 320 milligrammes. Moom jinjeer am na 320 milligrammes. Jinjeer am na potassium, li ñuy wax potassium, jinjeer am na ko. Jinjeer am na magnésium. Jinjeer am na sélénium. Jinjeer am na calcium. Jinjeer am na fibre. Jinjeer nag carminatif la, ba tey antioxydant la bu am njariñ moom jinjeer. Jinjeer day leeral bët, day leeral bët lool. Am na vitamine A bu am solo moom jinjeer. Baax na ci tension bu yéeg, tension bi nga xam dafay yéeg, jinjeer see baax. Ki am bi wàcc nag na ko moytundu ko. Kon gis nga danger bi foofu la tàmbalee. Jinjeer ki am tension bi wàcc na moytu di ko jël, di ko utiliser lu bari. Beneen bi ci topp mooy ci ki mu gën a danger mooy ki nga xamante ne bii dafa war a def opération, war na ko moytandiku 40 minutes avant ak après opération 40 minutes mu soog koo jël. 40 minutes avant ak après opération 40 minutes mu soog koo jël. Lu tax? Soo ko fekkee ne da nga koo jël ci boo opéré daf lay signaloo. Kon ki koy jël war na koy moytandiku, bu ko xamutoon bu ko déggee na koy moytandiku, ndax da lay signaloo ci affaire opération. Ki opéré jël ko da koy signaloo. Jinjeer baax na ci ñi nga xam ne dañoo am ngelawul biir. Ñi nga xam ne dañoo am ngelawul biir, jinjeer baax na ci ñoom. Ak ñi am colopathie, ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wax colopathie, ci mbàq lay nekk, jinjeer bi daf koy faj. Jinjeer day génne toxique, muy poson ci biir yaram, da koy génne moom jinjeer. Ba tey boo koy jël doo am arrêt cardiaque. Jinjeer ki koy jël du am arrêt cardiaque mukk. Jinjeer moomee nag boo amee pëndëx bi baax na, waaye boo amee doom bi baax na. Waaye li gën nga am doom bi, soo ko dee utiliser nga am doom bi dëbbal ko sa bopp ba mu toj, nga jël 1 litre ndox sotti ko ci, bàyyi ba mu sedd nga filtré ko. Parce que jinjeer bokk na ci li gën a naqaree denc, surtout boo ko dee denc ci pëndax bi nga koy denc ci ngelaw muy am air, Ferñeent yi day daal di dem, nga xam ne mën ngaa jël fii ba suba doo ci fekk dara. Su fekkee da nga am pëndax bi de te bëgg koo consommer lu yàgg, kon nan nga war a def? Da ngaa war a ut verre boo xam ne dafay fermé wu, nga xam ne soo ko ci defee du am benn aération. Loolee mën na caa yàgg nga di ko jël, nga xam ne ferñeent yi du dem. Jinjeer nag aussi kenn du ko baxalaale. Jël jinjeer ji ak ndox di ko baxalaale ci cin, loolu soo ko dee def aussi ferñeent yi du fa toog, day daal dem. Da ngay tàngal ndox rek def ci. Moom nag bu la neexee mën nga ko boolee ak lem wala meew. Ndoxum jinjeer mën nga ko boolee meew wala lem, lu mu ci doon baax na. Jinjeer bokk na ci li nga xam dafay nettoyer li ñuy wax ay poumon yu salte yi. Jinjeer daf la ciy dimbale, da koy raxas ba mu set. Jinjeer bokk na ci li nga xamante bi dana régler ndigg luy metti. Jinjeer daf koy def ak deret ji nga xamante ni dafa way am ay donj ci biir, jinjeer daf koy génne ba mu set. Ba tey jinjeer day faj ballonnement. Moom jinjeer day faj ballonnement bu baax a baax a baax. Ngelaw li nga xamante moo nekk ci biir bi tere laa lekk wala mu lay andi ay jafe-jafe, jinjeer da koy faj. Jinjeer day yaatal siddiit yi ci wàllu deret, nga xam ne dañu mën circuler, duñu am benn problème. Li ñuy wax mu fees circulation sanguine bi, jinjeer bi dana ci dimbale. Day régler aussi tàngoor woowu nekk ci yaram, jinjeer daf koy régler bu baax a baax a baax. Tàngoor yooyu, tàngoor yu métti yooyu da koy régler bu baax a baax a baax. Moom jinjeer lu baax la ci wàllu góor, baax na ci wàllu góor. Jinjeer nag aussi baax na ci régal yi nga xam ne nu ngi ko tuddee régal douleur de régal yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo am régal yu metti yi, suñ mbokk jigéen ñi, jinjeer da lay dimbale ci loolu, da koy faj bu baax a baax a baax. Jinjeer day faj bopp yi metti yi di mettee côté, jinjeer da koy faj. Jinjeer day faj ki nga xamante bi dafay gaaw a mer ak ki nga xam day gaaw a fàtte, jinjeer day faj loolu. Jinjeer day faj métitu biir, baax na ci bu baax a baax a baax. Waaye jinjeer dafay faj cancer yi nga xamante bi faj ko yombul, jinjeer mii ndeke baax na ci. Jinjeer day faj asthme boo xam ne nit ki mën naa àgg ci di ko kii, maanaam asthme boo xam ne day àgg ci crise, nga xam ne nit ki mën naa dem ba mu koy crise loo, jinjeer bi daf koy arrêté. Jinjeer daf lay dimbale ci ay yoo matt matt yoo nga xam ne tey jii yooyu matt yooyu ñu lay matt, jinjeer boo ko dee jël day génne tooke jooju ci yaram. Jinjeer daf lay dimbale ci ñi am problème mu res ak rein ak ay sëqat yooyu. Cancer boobu mu waxoon sànq daf koy freiner ba du avancé ci yaram. Kon jinjeer bari na njariñ, waaye nag ba ca gën nas la koy jariñoo mooy lan? Su Yàlla atee nga am doom yi, bu doon liibar da nga koy xaaj, benn xaaj bi nga jël lu toll ci litre ndox ak genn wàll. Mbokk yi, soo leen jëlee litre ak genn wàll boobu nga baxal ko ci ndox mi, gaz bi baxal ko ci ba mu tàng, nga soog a jël nag loolee nga xaaj toj, maanaam tutal ko ba mu toj, nga dugal ko ca, bàyyi nag ba mu sedd guy, nga filtré, nga segg. Soo ko seggee ba mu set, su ko defee nag soo koy naan mën nga koo naanee suba, midi, ngoon. Lu toll nan nga ci naan mooy kaas bi ngay ndékkee bu dee mag. Su ko defee soo ko dee naan ci anam bii ma la waxee, ci noonu lay fajee. Jinjeer wax naa leen bu ngeen jëndee pëndax bi te mun leen a ñàkk jënd pëndax bi, boo leen ko dee denc, bu leen ko denc ci encassable, dee leen ko denc ci lan? Verre. Verre mooy denc jinjeer parce que dafa gaaw li, maanaam li mu lay jariñ dafa gaaw a dem. Kon da nga ko denc foo xam ne dafay seere te du am air, waaye bu ko denc ci plastique. Kon mbokk yi, loolu jinjeer la, ñu indi leen ko beneen yoon, ñu indiwaat yeneen yi di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.